والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa sid baraayi. Sëriñ bi ubbi ma ci barkeb fatiha, ubbik njëriñ te may ma barkeb fatiha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen bii di Dahira Wakana Haqqan TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak nun te di leen ñaan rek ngeen gën a wéyal di topp liggéey bi, ndax li fiy jaar lépp njëriñ la. Kon nu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal xalif général kullu murit Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Amdi Mbenda Fall, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon ñëwaat nañ ci suñu ñaareelu dimanche ci ni ko daayira bi baaxoo defee ci dimanche bu nekk, waaye nag ci at mu nekk ba mu ko tàmbalee ba tey muy joxe ay ndogu. Tey nag ñëw nañ fii ci Touba Géejawaay, ñëw ngir joxe ay ndogu, waaye nag kenn ku nekk xam ne ne liggéey bi saa bu ñu fi teewee rek day am nu muy doxee. Ñu tàmbale woon benn émission boo xam ne ñu ngi ko duppee woon kàddu werekaan yi. Tey nag ñu ngi indi thème ba nga xam ne day jëm ci ndigal, lu ci bëri nag di woy sëñ Mbay Jaxate, wala boog woy bi ñuy indi dana doon woyu sëñ Mbay Jaxate. Naam nag mën nañoo indi léeg-léeg tegtal, wala boog gën a wérale wax ji, wala boog gën a indi firnde ci waxi sëñ Moussa Ka ak yu mel noonu. Kenn ku nekk dégg na ne murit ndigal, kon ndigal moom mooy lépp. Kon tey moo tax ñu bëgg indi nag waxtaan ci ndigal ak it diggante taalibe bi ak sëriñam ak it lu ci bëree bëri. Tey nag dañoo indi fi sëriñ Mbay Jaxate di waxee na, dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim yi, lu dul ndigal amul njëriñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu na toll ciy njëriñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Ab teretang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara. Lii ma taxam te mat a gëm. Ku jóg ba dem fi teretang te joxewul dara du bég, tépp sëriñay ab teretang du joxe ciy neen yëfam. Boo déggatee yow seen ndaw soo xam ne moo gën sépp ndaw, bul daw di jëm ca soosa ndaw, dawala daw wutik canam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njëriñ jox koy njëriñ, sëriñ ku koy joxe njëriñ mu di la jox ay njëriñam. Ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nag sa yëf, di laaj yëfam yaa gën a dof, ndekon sa xel du ko xalam. Bul jey sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deefu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax ak dëgg rek am xorom. Bul bëgg a saxle loo jiwul, ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jënde ay ngërëm. Kuy moyte bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na, loo xam ne lii nag jomb na ak dofa koy bëgg ndaxam. Doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg am lu ne, sonnoo te bëgg gën ku ne, du mën a am na nga ko xam. Te Yàlla kan mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne, wutal ko nag ngir mu fa jëm. Dëkk bu nit soobum ngiram te taxawul dana ca dem, Yàlla li dee dig dogalam te kenn du dindig dogalam. Aljana ak toppa ca jëm, sawara ak moya ca jëm, yaari bërëb yii boo ci jëm dalal di soobu am ngiram. Ab lar na béy rekk sasam te bañ a soññe ab añam, jekki di soññe ab añam te bañ a béy gàccee ma cam. Béyal a béy te muñ a muñ, ngir ñu ngi lay toggali añ, béykat bu ñuy toggali añ ne ittewoo rekk mbéyam. Murit lu dul ak bàyyiku ak soññ boppam waru ko, yow jébbulul te bàyyiku gëm sab sëriñ aw ndigalam. Mu mel ni bayit yooyu lañ indi, mu mel ni buñ xoolee fi mu tàmbalee ba fi mu yem dafa fees dell. Benn bayit bi rek dafa doy sëkk, ndax dafa wax ne lu dul ndigal amul njëriñ. Te kat sëriñ bi dafa wax ne laa tafaloo shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabuli saan. Bu leen def dara ci lu dul ndigal, ndax ndigal sart la ngir ñu nangu seeni jëf. Kon murit moom ndigal, te sëñ Moussa Ka dafa waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko yow mësuloo juyoog ndigal, naka nga jóg dangaa dëggal. Kon murit bi lii tax ak muritam wër mooy dégg ndigal.
Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na nag lu dul ndigal amul njëriñ, waaye te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Kon loolu liñ ciy jàngi rek mooy murit bi dafa war a xam ne li ko sëriñ bi digal mooy njëriñam, ndax moom ba mu joxee boppam bu dee dëgg ci moom waratul am ak tànn, waratul am lenn lu muy sikki sàkk. Kon dafa war di góorgóorlu ci jëfe ndigal, bàyyi ay tere. Moo tax sëñ Bay Jaxate nee na nag kon lu dul ndigal loolu nag amul njëriñ, te kat xamal ne ab sëriñ, kon sëriñ bi du bëgg nit nag ba fab njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Ndéem docteur yii rek boo tawatoon tey dem fa ñu jox la comprimé ne la naanal bii suba, naanal bii ngoon, defal lii, defal lii, booy tëdd tëddal nii, da nga ko def ngir lan? Sa wér gu yaram, rawatina ki nga xam ne nag sa ruu lay faj. Kon kooku yaakaar naa moom nga war a jox gëdd gu ëpp fuuf que docteur bi. Su ko defee kon taalibe bi war na góorgóorlu ci fànn boobu, mooy góorgóorlu sax ci ndigal kem kàttanam. Moo tax sëñ Bay nee na te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njëriñ jox ko te toppul ndigalam, waaye kem loo defal nag sab sëriñ am lu la toll ci njëriñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Kon jëf jël la, waaw, ndax dafa wax ne ab teretang ñàkkul dara, waaye ku saytuwul dara doo am ca njaayam ma dara, lii ma taxam te ma tëggam. Ab teretang mën nañ koo firee ab commerçant rek. Tey boo bëggoon ci marchandise am dara, faaw rek da ngay yóbbu dara mu jox la dara. Kon jaayante mënul ñàkk, waaw. Kon nit ki faaw mu xam ne maanaam da ngay def dara ngir am dara, waaye yàcc yàccaaral kon murit bu nekk war na koo wattandiku. Moo tax biñ demee ba ci biir woy wi, xam naa duñ jël bayit bu ne ñu saraa ko ndax boobaa day gudd, waaye bi mu demee ba ci biir woy wi dafa wax sax ndax Sëñ Mbay ku mënoon a jàngale la, waaye ngir xamal nit ki, ngir wax ak moom ba mu xam dëgg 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 li muy wax, moo tax daan na misaal lu bari ci as ndaw ak yu mel noonu. Àjjana sax misaal na ko ci as ndaw. Moo tax mu ne boo déggatee yow seen ndaw soo xam ne moo gën sépp ndaw, bul daw di jëm ca soosa ndaw, dawale daw wuti canam. Ne bu fekkoon da ngaa dégg ndaw soo xam ne moo gën soxna yépp, bul jekki rek daw jëm ci ndaw si, waaye wutil nag loo ko sane, maanaam wutil ak can door a jóg dem. Ndax wolof day wax naan coow la ca pindub teen ba gaa yi amul baag la. Kon faaw boo bëggee ci sëriñ bi dara, da ngay dem jox ko sa bopp, jaayante ak moom, waaye nag di yóbbu àddiya, waaw, te bàyyee ko sa lépp. Am na ci weneen woyal bu muy wax naan fexee la mel ni ab dërëm, ngir ab dërëm ku ni mel noppal sa bopp te noppal waaja yor sa mbirit. Doo gis dërëm naa boroomam tee nga jënd ma lëf, bu koy fasit du ko naa ay waa di mbaa du ma rot. Xam ab dërëm moom boo ko saytoo yaa ko moom, fu la neex nga jëme ko, bu la neexee dugal sa poos, bu la neexee jënd si tàngal, lu la neex. Kon taalibe bi ni Sëñ Mbay Jaxate neen noonu la taalibe bi war a mel. Kon loolu mooy sax ci ndigal, bàyyi tere. Te sëñ Mbay Jaxate dafa waxoon na sax ci weneen woy ne kuy moy ndigal di nga gis muy wax te fekk kooka dee na ba nëpp. Képp koo xam ne rek yaay dëkk ci moy ndigal rek, maanaam kooku moom daa nekk di wax nii rek, waaye fekk moom faatu na bu yàgg. Kon ndigal lu am am solo la. Buñ demee ba ci biir woy wi di nga dégg ci biir mu naan doxoote bëgg a raw ku ne, doxoote bëgg a raw ku ne, jëfoote bëgg a am lu ne, sonnoote bëgg a gën ku ne, du mën a am te na nga ko xam. Kon boo soobu yoon wi faaw da ngay dox, waaye nag dox gi lépp day ànd ak yar ak i teggin, ndax kiy topp ndigal moo am yar, moo am teggin. Ndax képp koo xam ne daa dëkk ci sa ci xëtt ndigal, kooku moom mën nañoo wax ne sore na ak i yar ak i teggin, te teggin day lu am solo. Sëñ Bay Jaxate nee na teggin a gën mbaxanaa kiy dall moo gëni sër, kuy waaja lëf lu ko mooy doo nam ma saf ña la seen. Boo soloon li gën a rafet ci àdduna, gën a rafet yow nga ci sa jëmm, nga gën a taaru, loo mën a gànnaayoo te lu dul teggin, sëñ Bay Jaxate nee na yow moom ña lay séen ngay ñëw, ñooñu doo leen saf. Kon teggin mooy lépp, mooy waajtaay wi nga xam ne moom la nit ki war a waaje. Ab yar itam doon loo xam ne sëñ Bay Jaxate wax na ci yaatal ci. Kon diggante yar ak ndigal ak i teggin day mel ni ñett la yoo xam ne mënuñ leen a xaajale, ndax bu fekkee ne nit ki mu ngi joxe defe jëfe ndigal, kooku kon mu ngi sàmmonte ak yar ak i teggin. Waaw, te ab yar moom La sëñ Bay Jaxate waxoon nee na amub yaray tax ñu fab nit ne tegg ca kaw, waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Waaw, waxoon na it ne ku la mayoon ni junni it te jàppul ab yar may la it, léegi nga gis junni yarot boroomi yar for ko te sax. Kon sëñ Bay damay wax ne sëriñ bi moo waxoon ne nañ koy déglu ndax aw làmmiñam lay waxe. Kon kooku ku jar di déglu la, ku jar di topp la. Sëñ Abdul Ahad ni mu meloon ci dëggu, ci maanaam doon leeru sëñ Touba, bu demee ba wax sëñ Bay Jaxate ngir mu dénk ko, kon kooku kenn ku nekk war naa góorgóorlu ci donte wenn benn bayitam la nga jël ko topp ko mu lay dimbali. Te buñ xoolee bayit yi ñu indi muy lu dul ndigal amul njëriñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fam njëriñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu na toll ci njëriñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Kon nit ki war naa xam ne jëf jël la, comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Buñ demee ba ci biir am na fu muy wax naan aljana ak toppa ca jëm, sawara ak moya ca jëm, yaari bay rëbb yi boo ci jëm dalal di soobu am ngiram. Kon nit ki mooy xool fi mu bëgg a dem. Waxoon na ne gaa yaa ngi ngir yaa ngi, koo gis am na ngir mu am aw. Seetal ba xam fa nga jëm, bul def ku jóg nga àndal. Kon taalibe bi liñ koy nawee mooy dégg ndigal, dégg ndigal te di ko jëfe. Ndax sëñ Tuubaa kat daa waxoon ne waaye lu ma jege jege te du def li may digle, du bàyyi li may tere, kooka mooy ka ma sori. Waaye nit ki de bu nekkoon ca Bamako, maanaam lu ma sori sori tey jëf li may digle di bàyyi la may tere, kooka mooy ki ma jege. Kon foofu tamit dañuy xam ne maanaam jege sëriñ bi moom du ci maanaam jëmm nii rek. Ñu bëri nag xëy na loolu lañ koy jàppee. Moo tax sax boo gisee ci biir woy wi, man sama gis-gis, boo déggatee yow seen ndaw soo xam ne moo gën sépp ndaw, bul daw di jëm ca soosu ndaw, dawala daw wutik canam. Boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njëriñ, jox koy njëriñ. Sëriñ ku koy joxe njëriñ mu di la jox ay njëriñam. Waaye ku yor yëfam nga yor sa yëf ba noppi làq nag sa yëf di laaj yëfam, yaa gën a dof ndekon sa xel du ko xalam. Waaye li ci mat a bàyyi xel mooy bul jey sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deesu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax ak dëgg rek am xorom. Kon nit ki lépp lu muy jëf lu ne rek du ko moy. Waaw, moo tax mu ne bul jey sa bopp bu ko nax, xamal ne kat deesu la jox lu dul li ngay jëf ak a wax ak dëgg rek am xorom. Waaye nag bul bëgg a saxle loo jiwul itam, ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jëndey ngërëm. Kon bu fekkoon ne tey bàq bi dafa tooy, ndax sëriñ sëñ Mbay Jaxate sax misaal na ab sëriñ ci ceebo, misaal na ko ci ceebo. Bu fekkee ne nag maanaam ceebo mooy première taw, taw ba mu tooy nga dem bëgg gerte, dem ji kaane, bëgg ji saxle gerte, yaakaar naa du sotti. Kon la nga bëgg moom ngay, la nga bëgg mu sax moom ngay ji. Moo tax kon boo gisee mu ne bul bëgg a saxle loo jiwul, ngir bëgg a saxle loo jiwul am xel mu gàtt la wutal ak njëg te jëndee ay ngërëm. Waaw, waaye nag xamle na ne itam ne képp koo xam ne da ngaa nuur ci ak mooy Yàlla ba noppi bëgg aljana moom, nee li nga bëgg moom lu la jomb la. Moo tax mu ne kuy mooy te bëgg aljana, loolee mu bëgg jomb na, loo xam ne nii nag jomb na, ab dafa koy bëgg ndaxam. Kon buñ demee ba ca fa mu doon daanale woy wi itam, gis nañ ne murit bi mën da ñàkk mu jébbalu. Waaw, mën da ñàkk. Waaye itam moom ci jëmmi boppam la ko war na ca nekk rek, na ca nekk rek. Mooy murit lu dul ak bàyyeeku ak soññ boppam waru ko. Yow jébbalul te bàyyeeku, gëm sab sëriñ aw ndigalam. Kon dafa war a bàyyeeku, moo bàyyeeku gi mooy bàyyeel lépp sëriñ bi. Waaw, gëm ko nag, waaye nag aw ndigalam. Waaye nag kon faaw rek da ngay jébbalu. Loolu it muy lu am solo. Kon sëñ Bay Jaxate buñ xoolee léppam njëriñ la, benn bayitam rek dafa gànjaru. Kon xam naa dañuy daal di wàcc foofu kàddu gi. Lu jub ci wax ji rek ngeen xam ne sëriñ bi la, lu ci dëng ngeen xam ne suñu matadi la, ñu ngeen koy jégalu bu baax a baax. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.